Sëriñ Tuba xaadalahu laahu maxtaara lahu mës naa dugg ci biir jàkka ji, gis fa lu mel ne fiili courant. Bi mu sëlmalee wax ne na daal di dañ, inni la uhibal laafiliina. Ba ñu noppee mu wax ne suuf si féete woon kaw na féete biir. Siiw na. Am na ku mas a jébbalu ci Sëriñ Tuba xaadalahu laahu maxtaara ne ko wird bi ma yoroon dama koy bàyyi, am mën naa koo wéyal. Fekk na mu yoroon ak kurus. Sëriñ bi téye ko li yàgg, delloo ko ko ne ko boo demee dana wuteeg ba ma ko yoragul. Mu wax sëriñ bi ne ko yàgg na maa bëgg a ñëw waaye dañu ma daan gàllankoor. Sëriñ Tuubaa xaadalahu mataloo ne ko saa suñu ko defee day yëg naa ko, waaye sa yaalamuuna xadan min al kasaabi laashir. Am na soxna su ma sa toog ak sëriñ bi xaadalahu mataloo, bi mu jógee xaalis bi tasaaroo bari lool, mu di ko for bëgg koo dajale waaye du mën a yëkkati benn. Sëriñ bi dellu si mu ne ko dama ko doon dajale. Sëriñ bi ne ko mooma dëpp. Siiw na. Soxna Muminatu radiyallahu taala anha bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo jógee ci géej gi, aw turam da ko ëndaale jox ko soxna Faati Shilla radiyallahu taala anha, te mooy waajuram. Nii la ko bindee Muminatu, nga xam ne waaw gi am na hamsatu ci kaw. Wér na. Loolu li tax muy kiimaan mooy daanaka amaat na lu mat 10 at wala lu ko ëpp mu door a gane adduna, wallahu ahlam. Fi ñuy jànge kaamil yi ci njëriñ, am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ñëw ne leen barab sàngam ak barab sàngam kenn jëngawu ko. Fekk na daa am ku ñu joxoon ab jukki jëngu ko. Wér na. Sëriñ Abdullahi Jaane radiyallahu taala anhu bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nekkee ci géej gi, daa mas a julli ci ak ngeer, julli yoor yoor, daa di wax ngeer gi ne ko yow de yaay sama seede, yaay sama seede ci sama jébbulu, bu ma faatoo te sëriñ bi dikkul yaay sama seede. Bi sëriñ bi ñëwee muy jébbuluwaat, sëriñ bi ne ko ba ngeen jébbuloo du tey, ba ngeen tàllalee seen loxo ca ngeer ga, nun dey noo ko nangu woon. Mu daal di laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ndax mën naa nangul ñiy jébbulu ci moom. Sëriñ bi ne ko ku jébbulu ci yow nangul ko ko te digal ko ko. Daal di yéemu lool. Li tax sëriñ bi di yéemu nag nee nañu mooy jébbalu gi ñu tàmbalee jébbalu ci moom te gisagu ko. Loolu danañu fàttali baayatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarira. Ndegam moom sëriñ bi nee na bi muy jaayanteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam gisu ko ci ay bëtam, ci ab xolam la ko defee, wallahu ahlam. Ndax ma def naa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo fi mu ne nii? Nee na mën naa nekk bu baax, waaye ku koy man nag mooy koo xam ne pas-pasam ak xam-xamam mate na ko. Ku amul pas-pas bu wér ak xam-xam bu wér nag bu ànd ak jëfe, nee na yaakaar naa du ko man. Sëriñ bi nag fi mu ne ay xasidaam daanaka ñooy jëmmam, ndax boo leen di jàng day daal di tàmbalee ànd ak yow ci jëf yi ak wax yi. Loo ci gën a sax muy gën a ànd ak yow ci defar la, maanaam defar la ak yéwénal say mbir. Donte gisoo ko sax man ngaa dem a dem ba boo ko gisoon du wàññi dara wala ngay yokk dara. Wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo bi muy nekk gànnaar daana wax képp koy wax ne bala maa jébbalu damay dem ba gisee ak moom, nee na boo ñëwee de da nga déglu ba xam da nga dégg keneen ku ma tiim wala déet, boo ko déggee jàll. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaaralahoo daana wax ci naar yi ne ñoom day seenub laaj ci fiq bennub sëriñ jegewu ko, waxantuma laak wàllu wilaaya. Siiw na. Sëñ Daam Jaane radiyallahu taala anhu moo daan naafilaal soxna yi ci njaareem ci ndigalal Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax mataloo. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax mataloo nee na ku jubagul day fudd weesu woogul ci yow, ku jubagul fudd weesoogul ci moom. Nee na ku fudd weesoogul ci moom nag damm weesoogul ci moom. Ay wax yu am solo la mat a bàyyi xel. Ku jubagul fudd weesoogul ci moom, ku fudd weesoogul ci moom nag damm weesoogul ci moom. Waaw, kon jub moom lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nee na Yàlla suñu borom mënees na cee am dara ci lu dul, maanaam mëneesu cee am dara ci lu dul jaar yoonu jub. Yàlla suñu borom kenn mënu si cee am ci moom dara ci lu dul da ngaa jaar ci yoonu jub ak ragal ko. Nee na bu fekkoon nag mën naa am du ko wax ci téeram bi, fekkoon mënees naa am ci Yàlla dara te jaaru ci yoonu jub, nee na kon suñu borom du ko wax ci téeram bi de. Te moo njëkk ci téere bi boo ko ubbee alif laam miim saalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Waate jub bi lu ñor sëriñ bi la, lu mat a bàyyi xel la.
Mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax matar laxoo lislaam ju wóor ak taalibe gu wóor lu ci gën. Sëriñ bi wax ne benn baat la bu am ñaari firi. Nit mënta am taalibe gu wóor te amul lislaam ju wóor. Nit mënta am lislaam ju wóor te amul taalibe gu wóor. Kon loolu benn baat la boo xam ne dafa am ñaari firi, muy ak taalibe ak lislaam benn rek la. Sëñ Tuubaa xaadalahu la matalo nee na aw ay foo ko dégg ñaanal Yàlla mu fay, ak lu mu sori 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 rek bul naa ko ba jàpp ne mënta agsi fi yow. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la matalo mas naa wax kuy nelaw jógal doo ci xame doo ci amee, kuy nelaw jógal doo ci xame doo ci amee. Am na ko wax ne mas naa gis Sëñ Tuubaa xaadalahu la matalo muy jàpp, ba mu agsee ci masaa boppam ba mu muree kaala ga daa mel ne aw biddiwu feq siiw na. Am na ku mas a gis it Sëñ Tuubaa xaadalahu la matalo mu jàpp ba noppi naan lam doon jàpp, muy yéemu. Sëriñ bi ne ko njariñ li ngeen gis ci sama bopp ba di ci barkeelu gënu leen ma koo gis, ni ngeen yéenee seen bopp lu baax noonu laa ko yéenee sama bopp. Bu ma mënoon a def ñaari jëmm jëmm ji kon ma def ko jenn ji nii ngeen di def noonu mu di ko def, jenn ji nekk fii di def noonu ngeen di def. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo ca gànnaar mas naa fekk sëñ Mbay Jaxate ak sëñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu ñu toog ci buntu jàkka ji waxtu timis. Mu ne ana ñaar ñii, ana ñii ñaar? Ñu wax ko ko. Sëriñ na yéen ñaar ñii dama bëgg ngeen góorgóorlu bu baax, da ngeen di sama yaari gone yoo xam ne Yàlla daa def sama yaakaar ci yéen, ma bëgg ngeen góorgóorlu ba bis penc bi su ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne jugal rammul ma xeet wi, yéen ñaar ku jóg du aaja man may jóg. Cey Seexul Xadiim. Sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu ne ko dimbale nu keroog ba nu dugg ci gaal maa képp kuy bañ ñu seet jëfam, koo xam ne nag dane bala maa dem ñu seet samay jëf nga wàcc ko fa te nun ñu dem. Sëñ Tuubaa xaadala la matalo ne ko Yàlla mën na ko. Lii nag kuy topp waxtaan yi indi woon nañ ko lu nuroog moom, mel na ne am na tuuti wuute, mel na ne bii moo gën a leer te kenn moo dox ci diggante bi ak sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu. Ki doon nettali itam nee na moo ko dégg ci sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu, wallahu taala huwa ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nee na bëri na yàq gu seytaane di yàqal jaam bi ak defaru bàyyi ko ci goo xam ne seytaane danaan su ma yëgoon bàyyi ko noonu. Taabu iblisa la si fiya sabax abkaaxuhu naadiman wa bil yasi abax. Sëñ Tuubaa xaadalahu lax Maxtaar laxoo mas nay defarloo sëñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu attaaya. Bi mu duggee ci néeg bi gis fi ko toog ci kaw lal bi, toog ci kaw lalu sëriñ bi, frankolaayu kaalawu, sol dalli mbot, loxo yi itam feeñul, da koo dugal ci li mu sol. Ba mu ko joxee ab kaas mu koy xool waaye jëlu, mu daal di jox sëriñ bi. Nes tuuti mu jóg, sëriñ bi jóg topp ca. Nes tuuti mu dellu si toog fa koo kii toogoon, ne ko Xamsatu, ki nga doon jox kaas bi xam nga ko moom? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko Jibril la alayhi salaam, te malaaka du lekk du naan. Mu ne ko ku ànd ak yow day lu ne dana ko gis. Sëñ Tuubaa xaadala fa laxmataloo ne ko waawaw, xam nga lu mu doon doxa? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko daa am gan gu wàcc biig ci kër gi, aw turam la ma doon yut si, tur woowu mu ma doon yut si day yow moomu da nga jekki ba bis boo xam ne aaye na jamono yow yaa ma koy wax, da nga jekki ba bis boo xamee ne aaye na jamono yaa ma koy wax si. Wér na lool. Sëñ Tuubaa xaadala fa laxmataloo daana bindloo sëñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu ay bind, bu ñëwee da koy raxas ci ndox jox ko taalibe boo xam ne moom lay yewi. Naka noonu daana ko jox loo xam ne da ko naan bind ko, maanaam bind ko li ci geneen wet gi bu ci sa bët dal, na nga ko bind te li ci geneen wet gi bu ci sa bët dal. Sëñ Tuubaa xaadala fa laxmataloo mas naa wax Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu ndax kër ga ku mat a dem kër ma nga fa? Mu ne ko waawaw. Sëriñ ne ko ku bàyyi ko ci yow? Mu ne ko waawaw. Sëriñ ne ko boo demee na nga ko def la ca war lépp te joxal ma ko Babacar mii te bu ko ca dara war. Babacar nag mooy Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu. Sëriñ Bay Jaxate moomu radiyallahu taala anhu mas naa siyaar si Sëriñ Tuubaa xaadimu taloo, fekk na am na ñu ko waxal ay wax fi sëriñ bi ba mu ne asalaamu aleykum, sëriñ bi ne wa aleykum salaam, daal di jóg ba ca yoonu ñetteel wa, mu ne sëriñ bi nga may ma. Sëriñ Tuubaa xaadala la mataloo ne ngeen may ko.
Mu ne ko mën nañoo dégg ci nopp, wallahu alam, te duñ ko dégg, maanaam mën nañ koo dégg te duñ ko xam. Xëy na sëriñ bi ne ko bismillah. Mu ne ko dama bëgg nga dimbale ma na Yàlla dimbale woon Seydina Isa alayhi salaam, ndax man nga ko. Moom Seydina Isa ba ko mbooloo mi kalaamee ne Yàlla Isa wooteelul boppam, maanaam wooteelu la boppam lay wooteel. Moo wax Yàlla ne ko dama bëgg nga wax ak xol yi te bàyyi nit ñi, man itam dama bëgg nga wax ak xol yi te bàyyi nit ñi. Sëñ Tuubaa xaadala fu lamatoor ne ko néeg ma foofu, daal di indi ab ëmb tekki ne ko Babacar, tey nga xam ne mer mu far moo gën ngërëm lu far. Ba te yoonu ñetteelu mu ne ko Babacar, lëndëm jeex na sunu diggante tey te dootul am mukk, loo nekk maa nga ca, foo jëmati maa nga fa. Sëriñ bi xam na lépp, waaye ni muy def boo dee seet nga xam ne li ko waral mooy xam Yàlla subhaanahu wa taala. Lu mel ni nag daana gaar yonent yi alayhi salaatu wassalaam, ba daana wax sax bu leen ma waxal ci sama saxaaba yi lenn luy waral may gis seeni ayib. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba lépp lu nuy waxal nit nekk aw yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam nee na ab rambaaj du tabbi aljana, wallahu taala huwa ahlam. Kon mi nga foofu la ñu taxee ba suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.